Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.
Sunnaam sunnanuhoo sunnaam ya talaasu ñett la. Ak tartiibu moo di toftale ga, tajdiidu ko ak sa yeesal ak darbata dóorin ba yaa labiibu yow aji xellu. Wax yow moom dóorinu ñaareel boobu lil yaday ni ñeel na yaari loxo ya. Summa masxuma topp masaa la nga xam ne zaada dolliku na xalal ku xay ni ci ñaari tikku jara ya. Tiim ñetti sunna rekk la am. Ba ci jëkk mooy yeesal tegub loxo yi. Da ngay jëkk a teg say loxo ca la ngay tiime muy farata, nga masaa ci kanam nga. Nga tegaat nag say loxo ca la ngay tiime tegub ñaareel, masaa ci loxo yi nag teg boobu sunna la. Ba tey li tàmbalee fa ñu takk montar nga masaa ko bu ëmb conca la tuuti sunna la. Ndax bu dee ci tiim moom lay farata mooy masaa la tàmbalee ca baaraam ya ba ak ci fa ñu takk montar. Muy ñaar. Ñetteel ba nag mooy toftale tiim bi. Toftale tiim bi mooy jëkk masaa kanam door a masaa yaari loxo yi, ndax tiim moom weesuwul kanam ak yaari loxo yi. Daa bàyyil tayam mu man tiim mustaghniyan ngay aji doyloo anhu walis ko bi tuxuril maa i ci laabug ndox. In kunta ndem nekk nga da sixati di boroomuk wér, la zadda i waxunu boo dee boroom jàngoro, aw kunta wala nga nekk daamaa in di boroomum ndox bi xudrin ànd ngànt. Fa turaabu kon suuf xiina isin ci waxtu woowee xala foofu mooy wutaatu ndox fa ina nga wattu assawaaba jub ga. Mu ne tiim nag moom du loo xam ne dalay neex rek nga def ko, ngànta koy waral. Su fekkee ne dangaa wéré di wéré di goo xam ne xam nga ci sa bopp ne boo jëfandikoo ndox mi rek sa tawat gën a yokku mbaa mu gën a yéex a wér, mbaa sax am na tawat joo xam ne dal la woon te saa yoo jëfandikoo ndox rek mu dal lay dal. Benn nga xam ko ci sa bopp mbaa dal ku xam-xam faj moo la ko wax. Wala am nga ndox mën nga koo jëfandikoo, waaye ndox ma boo ko jëfandikoo da nga mar te doo am loo naan. Wala am nga ndox mën nga koo jëfandikoo waaye waxtu wa daa xat ba nga xamee ne boo fa nekkoon di jàpp mbaa ngay sangu farata waxtu wa daal di jàll te doo ci am sax ab rakka. Yooyu yëpp kon sa farata mooy tiim, da ngay daal di tiim rek te tiim ba day daal di wecci njàpp, ndax da nga ca am ndigal, defoo ko rek ngir bëgg lu la noppal mbaa lu la neex. Tiim bi nga xam ne moo aay daal te wax ca téere Aljawharu Nafis ne ku ko def dañ ko cay fayee sawara, mooy tiim boo xam ne amutoon ngànt, bëggul ko noppal ak bëggul ko neex rek moo tax mu def ko. Ci la waxe woon ne laysa lahu bi dalika tayammumi yawmal qiyaamati siwa jahannami. Ñu jàpp foofu ne suñ la digalee tiim nag ne la tiimal julli, nga ne nag man jàpp daal laay def ndax dawuma tiim, far waxtu wa raw la ba amoo ci rakk sax ca ba ngay jéem a jàpp mbaa ba ngay jéem a sangu farata, kon da nga ca am bàkkaar. Saa yu nekk del xool lañ la digal rek nga def loola. Faslu li ab dog la fi siyaami ci koor. Siyaamu naa sunu koor la ñeel na ko faridataan yaari farata bila siyaadatin ci ludul ak dolli wala nuqsaanin du caageenu ak wàññi. Man nga ne it bila siyaadatin ci ludul ndolleen wala nuqsaanin du caageenu wàññeen. Li yëtu naa mooy sunu yéene wa kaffu naa ak sunu fegu xan muftiraatin walis way dog koor li wajjihi baaxin ngir jëmmi aji des mottaximin kuy aji lele bet tayibaati ci way teey ya. Koor moom ci gàttal ñaari farata dong la am, ëpp ko yéesu ko. Benn bi mooy yéene dogu ci woor. Yéene jooju nag ci guddi lañ koy def. Buñ ne guddi nag mooy fi jant bi soye digganteem ak fajar di fenk. Su fekkee ne koor gi nga nar a woor Sa coobar rek la, du farata. Ci guddi ngay nattawle naa danaa wooram duma woor, suba dana tàngam du tàng, ba fajar fenk jeex na, mën laa jàppati koor ga bu dee ci ni ko yoonu Malik gisee. Bu doon nag kooru farata moom, ci guddi gi xamoo ci woon dara ne weer yi feeñ wala feeñut, ba bët setee nag nga door a xam ne weer yi feeñoon na, kon xam nga yéene ji raw na la, da ngay jàpp bis boobee bañ a lekk bañ a naan, te du tee nga fay bis boobu. Bu dee ci weeru koor it, boo bàyyee ba ci bëccëg bi nga door a yëg ne weer yi feeñoon na biig it, da ngay daal di bàyyi lekk ak naan ndax ormaal koor gi, ndax ormaal weeru ramadaan wi, te du tee nag nga fay bis booba. Gannaaw yéene ji nag, farata ñaareel bi mooy lépp lu ñu ne luy dog koor la, nga daal di koy bàyyi, bañ koo def, bañ koo jege, la tàmbalee ci fa fajar fenke ba jant bi sox, ni ki lekk ak naan ak tux wala jotek góor ak jigéen ak lépp lu ñu ne daal luy dog koor la rek, la tàmbalee fenkuk fajar ba jant bi so, nga bàyyi loolu lépp bañ caa def dara, te Yàlla rek tax, Yàlla mi nga xam ne du jeex mukk, te ku taxaw ci jëfe ndigalam bàyyi tereem, bu ëllëgee mu fayee la lu sedd sa xol, ni ki nga bàyyi woon lekk ak naan di mar ak xiif, ëllëg mu fayee la xeeti bànneex ya gën a teey ya gën a neex foofee ca kër ga amul moroom muy ajana. Mas noonu foo lañu sunnaalam talaasatu ñett la xindal labi bi fa aji xellu ja. Taajilu naa mooy sunu gaawe al futoora dog min baadil xoroo bi ci gannaaw soxuk jant. Wattaani ñaareel bi taxiiru suxóori mooy yeexe xëdd lay lan ci guddi. Taali suxa aj ñetteel seen kaful lisaani mooy fekk làmmiñ wa xawlan ci wax. Koor am na yetti sunna. Ba ci jëkk mooy xëdd. Xëdd bu guddi gi xaajee rek waxtu xëdd dugg na. Lañ ci gën a taamu nag mooy nga def ko te yeexe ko ba nga xamee ne boo xëddee ba noppi sa digganteeg ñu noddu salaatu 8 minute mbaa 10 minute rek mbaa 15 moo fay des. Ñaareel ba mooy gaaw a dog. Bu la wóoree jant bi sona nattableetoo ko nga daal di gaaw dog. Ba tey loolu sunna la. La gën ca dog ga nag mooy nga mos tàndarma mbaa leneen lu neex. Su amut tàndarma amoo lu neex nga daal di góoxu góoxu ndox daal di gaaw julli timis door a dellu ci aade wala fi nga xam ne mooy naan kafeeg yu ko nuru, ndax dañuy bañ nga yàgg ca fa nga doon doge ba muxtaarum timis raw la. Da ngay dog rek dog bu gaaw boo xam dog na koor gi taxaw temb ci julli timis nag, boo noppee mën a yaatu ci sa bopp lu aju ci la nga bëgg a xéewloo. Booy nattable nag jant bi sona wala soxut, wala ci guddi gi ngay nattable xëdd wees naam weesut, bu dee dog bul dog, bu dee xëdd bul xëdd. Soo dëgëree bopp nag dog te xamoo woon jant bi sonaam soxut, da nga doon nattable rek, boo ci amaatu lu la wóor faaw nga fay bis boobu. Lu wóoree ci gannaaw ba nag ne ba ngay dog fekkoon na jant ba so, kon baax na. Xëdd ga it noonu la, booy nattable xëdd wees naam weesut, ñu ne la bul xëdd, nga dëgër bopp daal di xëdd. Bu fekkee noonu rek nga wéyee ci sikki sàkk ga amaatoo ci lu wóor, da nga fay bis boobu. Boo ci amaatee lu wóor ne boobu nag fajar fenk gutoon, kon baax na. Sunna ñetteel bi nag mooy boo wooree nga téye sa làmmiñ bañ cee wax jenn wax ju amul tuyaaba, ndax wax joo xam ne dañ koo araamaloon mbaa ñu siboon ko moom, bu dee jamonoy Ramadan sib ga ak araamal ga day gën a tiis gën a rëy ci ku ko def. Waaye jëpp wax joo xam ne boo ko waxee doo ci am bakkaar, waaye nag doo ci am itam tuyaaba, boo wooree nga bàyyi ko bañ koo wax moo gën tey wax rek wax ju am tuyaaba mbaa nga noppi. Ñett yooyu ñooy sunna yi koor. Wax ne kon laa ko joxoon naa.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.